Cheikh Moustapha, santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barakat Cheikhil Xadim. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, noo ngi fii ci Daarul Xuddus, bokk ci këri Seexul Xadim yi, xam ni moo ko sancal boppam ci 1890, 2 at ginnaaw bu mu sancee fee mu tëdd tey di Tuuba, tudde ko Daarul Xuddus li rabbil alamina mursilu ahmada. Mag ñi daan ko wax kër Yàlla, ndax këru wéetaay la woon goo xamante ni daf fi daan wéetal boromam. Kum soxlawul woola fi it, ñaari doo fi ñëw. Noonu la sañce Daaru Rahman, muy kër Sëñ Suhaybu. Noonu la sañce Daarul Minan. Li ëpp ci ak nekkam itam fii la daan nekk, di dugg xalawaatam yooyu mu daan dugg. Doon kërug wàccaay itam, ndax liggéey bu rëy boobu yi nga xamante ne ni moom la sumboon Mbàkke Bari ci Jolof, dem ci liggéeyam bu mag boobee ay weer yu néew, dem ci géej gi. Kon danañ ci jànge ni dëkk bi 1888 la ko sanc, 1895 la ko génn. Mooy dëkk bi ko gënaloon ci dëkk yi, mooy pàkk bi nga xamante ne ni daj na ci coono bu ne ngir suñ borom jox ko. Mooy pàkk bi nga xam ne fu mu yandu mbaa mu fanaan fa, yandu Tuubaa ko gënal. Mu nisaroon fi toog di jàng ak a jàngale ba njabootam goog yi di Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamad al Fadal ak sëñ Omar Mbacke Gelongal, fii la leen dalale alquran, di leen jàngalal boppam bañ àgg sóoratu Yaasin. Kër sëñ Souhaïbou la leen dalale. Bi muy dem Mbàkke Bari ci Jolof, sëñ Omar mu yóbbu ko kër sëñ Daam Abdourahman, mu àggale fa àllubaam. Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamad al Fadal mu yóbbaale leen Mbàkke Bari. Ginnaaw bu nattu bi agsee, mu bàyyi leen ak borom Darul Muxti, mu yóbbu leen Ndaam, ñu àggale seen àlluba, mu jàngal leen xam-xam ak sëñ Mor Jaara. Moo tax Cheikh Mouhamad al Fadal di wax ni sun bàyyi Ceerno moon nu jàngal banni ar, mu yar nu banni nër. Li sëñ Tuubaa bëggoon ci ñoom, Ceerno ko ci def, ndax Ceerno mooy yarub sëñ Tuubaa. Lu ne ci Ceerno, sëñ bee ko ci def, ceg tàmbaleem ba ci mujjëm. Bari na nag mag ñu ñëw ci sëñ bi ñoo xam ne bañ fay ñëw, lañ fa indaale am na lu ci sëñ bi dindi, am na lu mu ca bàyyi, waaye Ceerno moom kenn da cey jiituwut sëriñ bi. Sëriñ bi la ba mu jeex, moo ko tàmbalil, moo ko àggaleel. Nu mel rek mooma, loo tax mu bàyyee ko ak njabootam. Kon day wax ni njaboot gi Ceerno yar, sëriñ bee leen yar. Sëriñ bi ne ca tukki ba 8 at, diir bu gàtt mu del siwaat ci biir réew mi. Ab ndiir bu néew yóbbu ko gànnaar, mu yóbbaale leen. Foofa itam jàng lañ fa nekk woon ak liggéey. Bàmbaa nga leen tarbiya fi Sarsaara ak Jarraariya ni waalan saara. Ginnaaw bi mu ñëw ci yéen, fa la nekk ak ñoom, ñu boole jàng ak bind ak liggéey. Foofa itam lañ mottalee seenu tarbiya, fa lañ jaayante ak sëriñ bi, jànge ci ni kon ay jaami Yàlla lañ, ay jullit lañ, ay taalibe sëñ Tuubaa lañ, ndax ni ñëpp def lañ def, muy jébbalu di wut ngërëmal Yàlla jaare ko ci sëñ Tuubaa. Sëriñ bi jógee foofu, ñu indi ko Njaareem. 15 at la fa am yoo xam ne mosu koo génn. Ñaari yoon la ko mos a génn. Benn bi 1919 la, Xuru Mbàkke la dem. Maam Cheikh Anta moo ñaan autorisation bi, mu xëy dem, bu 17 heures mu del siwaat. Bi ci des 22 la, gouverneur général moo ko convoqué, mu wujji ko Ndakaaru. Kon ci résidence surveillée la ne woon. Juridiquement kenn amut droit déplacé ko te amoo autorisation.
Waaye teewut nag moom doon ko sun borom yee ci xamal ko liy xew bu ëllëgee. Allamtani al xayba xatta zirtu muntabihan anta al alimu allazi allamta Yàlla. Sun borom boole kook noonu jamonoom, ñu am pexe yu ñuy jéem ci moom, menn pexe sottiwut. Muy soxla nañ bakkanam, mënuñu ko am. Bëgg nañ koo génn ci xelum nit ñi, mënuñ te nekk. Isolé nañ ko, taxut ñu am benn solution. Waaye liñ dese woon mooy xam nañ ni jëmmi doomu aadama la yor, te wóor na leen ni bis dana ñëw, lii gaar doomu aadama dana ko gaar. Bu boobaa fu leen neex danañ ko fa yóbbu, ndax xam nañ fuñ ko yóbbu foofu la àdduna di mujj. Waaye moom moo wax ni akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni. Sun borom terale na ma sama jëmm des ci samam réew, ngir te de su ma génne di ma yóbbu faneen ngir jariña ko meneen réew. Ñoo xam ni bi mu fi nekk moom ci jëmmam, fu mu nekk foofay capitalu yoon wi. Bi mu nekkee Touba, nit ñi amatuñ jenn yitte ju dul jëm ci Touba. Bi mu fi jógee dem Mbàkke Bari Jolof, nit ñi amatuñ jenn yitte du dul fekki ko foofa. Bi mu fi jógee dem ci géej gi, nit ñi mënuñoo dem, waaye teewut seenum xel a nga ca. Bi mu fi ñëwee dem gànnaar, kenn ku ne gis na mag ñi di yaale mel ne xorondoom di dem ak a ñëw. Bi mu demee ci yéen Jolof it naka noonu, bi mu dikkee Njaaréem naka noonu. Comme fu mu nekk foofu mooy capitalu yoon wi. Loolu itam mat na cee bàyyi xel. Waaye nag xam goog yi mu xam di xam gu wér taxoon na njabootam mu leen doon waajal wàccaayu mucc ayib. Kii mag ci ak njabootam di as Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu dénkoon ko boppam, mooy naa dem Touba te bu xat dammu. Waxoon ko ni ko bu bis baa Touba la. Waxoon ko itam ni leen su ma demee Touba lu ngeen tàmbalee te danaa ko àggale. Waxoon leen itam ni leen su ngeen yaafuusee ba dem ma Touba nag, dana mel ni demaluma leen woon fenn. Loolu lépp dafay wane rek ak cofeel gu mu am ci dëkk bi ak yéene ju rëy joo xamante ni ëmb na ko. An rabbis tajib waltu kammil maa nawaytu la daa Touba. Waaye ba mu koy sanc nag, ca njëlbeen ga mu nekk ci biir mbaarum ngeer, xasida gam doon bind, boo demee ca biir xasida ga muy waccal ilahi maskani Touba abad, sun borom na nga def Touba muy sama dëkkuwaay ba faaw. Loolu taxawaay la ak pas-pas ak bëgg koo xamante ne ni sëñ bi bëgg na ko dëkk bi. Ñu gis ni loola mag ñi doon nañ ko jàng, waaye doon na leen jaaxal nag nan lay amee, ndax 1895 la sëñ bi génn dem ci yoonu géej gi. Ba 1927 bi ko fi Cheikh Mouhamadul Moustapha delloo siwaatee, sëñ bi tànkam tegewut ci suufu Tuuba. Loolu fanweeri at la ak ñett yoo xamante ne ni tànkam tegewul ci suufu Tuuba. Loolu tax na njabootam gi nga xamante ne ni ñoom la yar, tàggat leen ba ak bëggam jaral leen seen bakkan, wax na leen li mu bëgg ci moom. Moo tax keroog bi nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha jóge na Daaru Ñaaxeen ñëw Njaareem talaata 19 ci aw tamxarit, diggante tisbaar ak takkusaan, tisbaar weesu na te takkusaan jotagut. Mag ñi xibaar ko ni ko sëriñ bi li mu def gëj na koo def, ndax gaawu ba léegi kenn xamut ci moom dara te gëj na, mat naa nemmiku. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax ko, mu jàpp loola. Sëñ Matar Sylla itam ñëwaat wax ko loola. Sëñ Matar nag amoon na ci xam-xam bu leer, ndax moom ca magi kër ga la bokkoon, te amoon na pexe yu mu def ba xam la xew, yëgal ko sëñ Modou. Bañ jullee timis ba pare la Cheikh Mouhamadou Moustapha tàbbi ca biir kër ga, ànd ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ànd ak sëñ Matar Sylla Ak sëñ Cheikh Xari Jeng ak sëñ Ablaye Diop Léona. Tàbbee ca kees ga, ñu laaj gan kees la sëñ bi mujj yëngu, ñu ne ko keesuk sëñ Cheikh fa tàkko. Ñu wooyi ko mu ñëw, moo leen ubbil. Bañ gëstoo ba gis ni sun borom dikk naa ko dogalam, muy la tubaab yi doon jéem mu të, sun borom ñëw na ak dogalam. Booba nag la Cheikh Mouhamadul Moustapha xam ne responsabilité aju na ci kawam. Moo tax sëñ Bay Jaxate daan ko wax ni ko sayam wu rëy wañ daan musloo ko daw, moom la la yan. Ndax lam ko doon wax di ko dénk tey joojee taxoon. La ca mat a sant Yàlla mooy diggante boobu yi sëñ Moodu xamee li xew ak diggante ak fajar, sëñ Touba am na lim bëggoon, mooy dëkk Touba te xat damut. Ndax booba Njaareem lotissé nañ ko, sëñ Balla Coro mooy chef de village bi, seex su mag sépp am nañu kër, ñoo nga fa ak seenu njaboot. Capital commerçant yu mag yëpp installé nañ, comptoir commercial yu mag yëpp itam am nañ ay représentant Njaareem. Loolu ab dëkk la bu mag. Njaareem itam booba fi gën a dox commerce ci Sénégal Njaareem la, ndax nekk gi fi sëñ bi nekk tax mbooloo mi wàbbu jub si ko. Loolu bu siiwoon duñ nangu mu génn, waaye sëñ Modou ci xam-xamam ak am xelam ak fitam ak njàmbaaram la ko sëñ bi santoon def na ko te xat demut. Bari na sax ñuy wax naan da koo yóbbu ba Ndula door koo yëgal tubaab bi, loolu mënta nekk. Sëñ tubaab juridiquement kenn ñemewu koo déplacé te tubaab bi yëgu ko, ndax ñoo ko fa bàyyi 15 at muy dund, kenn ñemewu koo déplacé. Kon waxantuma la nag bu génnee àdduna. Ànd naag sëñ Balla Coro dem ci kër commandant ba, ànd naag commandant ñëw fa, commandant bi tiim na certificat de décès ba ñu bind, ci la commandant bi sukkandiku télégramme gouverneur général xamal ko ni ko sëriñ bi génn na àdduna. Waaye sëñ Moussa ni ko dama ko yóbbu ci këram gi ci Touba. Loolu taxawaay bu am importance la, ndax damay wax ni fii Touba toll ci ab yaatuwaay, fii mu toll ci population, fii mu toll ñu di ko tëkkale ak Ndakaaru, ak li ko Ndakaaru mage ci at, ak li Ndakaaru am ci ay moyens, dara warulu ko lu dul tëdd gi fi sëñ Touba tëdd rek tax mu mel nii mu mel. Ndax ba fi sëñ bi ne amul aw yoon, géej amu fi, pétrole feeñu fi, jamaa feeñu fi, mbay nanguwu fi, climat bi neexut, ndox jafe na fi. Kon lu tax nit ñi di dalaf dalafi, kenn mënta tëye sa bopp, waxtu woo ci nekk nit di roñi bagaasam ni Tuuba laa jëm, mooy sëñ Bàmba mi fi tëdd rek tax. Loolu liggéeyub sëñ Moussa loolu képp ci yemoon mu doy sëkk. Li ci des mooy Touba, sëñ Touba ko moom, moom la ko suñ borom jox ci baatin, waaye àdduna daa am aw tëralin. La tax bu ñëpp àddoo ñu ni Touba la ñuy déglu, te nu mu gisee ca noonu lañ koy fekk si. Loola taxawaayub sëñ Moussa te mooy titre foncier suuf si def ci turu sëñ Touba. Bu doon ko bëgg àdduna turam la ciy def booba, te bu boobaa dana jàll, ndax booba moo mag ci njabootu sëñ Touba gi te moo ne ci bopp bi. Te ñi ci des booba ñi ci bari ay tuut tànk la, ndax ku ci dul sëñ Fallu, du sëñ Baara, du sëñ Basiiru, ñi ci des ñëpp ci ñu taxawu leen ñu jàng lañ toll. Loolu liggéey bu mag a mag la. Sëñ la daan wax ne li ma gën a yéem ci sëñ Moussa mooy nu mu fexe ba Touba ku sëñ Touba jurut amoo ci baat, ndax Mbàkke gi maarama ko sanc, waaye wóor na leen ni baat bi ñu am Touba amuñu ko Mbàkke Bawol. Loola rek doy na misaal. Yoon wi itam mënta ñàkk capital, te fu sëñ bi nekkoon foofaay capital mouridisme. Nga sëñ bi bu newoon France, France doon capital mouridisme. Waaye indi giñ ko indi fii moo tax nu man fii daje ci moom, mu doon sunu dajewukaay, nga xam ne lu murit wéri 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 fii la même, ak fu mën a ñoqali jëm, bu dee fii la bëgg a tëdd. Laneen lu Yàlla dogal na mu xam ne loolu la Yàlla dogal, waaye fii la bëgg a tëdd. May wax ni Màkka la muy tedd tedd ak la barab bay baax baax, bu nu Yàlla maloon ba ko fa amum néew indi ko, buñ fa deelee indi ko Tuuba. Loola lépp tëdd gi fi sëriñ bi tëdd rek moo tax. Ñu gis ne itam ni jumaa ji bu fi sëñ bi nekkul woon, jumaa ji du taxaw.
Effort biñ ci def ak njàmbaar giñ ci def, loolu la. Muy wax ni itam ni diggante Njaaréem ak Touba, tubaab yi 50 kilomètres lañ fayu Sëñ Muusaa, 46 kilomètres lañ liggéey. Waaye boo doon wër àdduna ba mu daj itam, yoon wu toll noonu ngir liggéey jaamukaay bi Yàlla amut ci àdduna. Boo doon wër doo ko gis. Man ngaa liggéey sa jumaa ba mu rafet na nga wutal ko yoon, waaye yoon woo xamante ni nii ngir jumaa ji taxaw, yoon wi loolu dong nga ko tax a jóg. Nga xam ne bi jumaa ji xasee pare moom amatul soxla ca yoon wa. Loolu boo doon wër ci àdduna doo ko gis. Te lim daj ci raay bi tabax na jumaa, waaye yoonu saxaar gi ñoru ko woon. Li ko ñoroon mooy jumaa ji, ndax dañ ko bëggoon a gàllankoore. Loolu lépp taxawaay la. Ñu gis nag ni keroog boobu yi nga xamante ni ni la mbir moom mi xew, di 19 fan ci Tamxarit, di 20 guddi ya, mu ñëw Tuubaa. Bis boobu yi la sëñ Muusaa di woote. Bis boobu yi la wax ni juboo naa ci ak saa borom ci képp ku fi fanaan ñu jéggal la say bàkkaar. Bis boobu yi la wax ni képp ku fi fanaan boo xëyee da nga mel ni liir buy door a juddu ci set wecc ci bàkkaar. Bis boobu yi la wax ni sëñ Tuubaa keroog boobu bi mu jógee Njaareem, ña ko doon gunge saa yu bis bi del siwaate dañ bokk fanaan ak moom ci dëkk bi. Ku fi fanaan ak ñoom sun borom jéggal la say bàkkaar. Te dama ni sëñ Muusaa diggante sëñ Tuubaa la yoroo ak maam Thierno ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ak maam Mor Jaara. Foofu ab jaahil mënu fee juddoo. Gëm na Yàlla, xam na ni bis penc dana ñëw te Yàlla dana àtte, dana fay. Kon nii laa toll wala bakkan taxut muy wax. Lu wér la. Te it xam gi mu xam sëñ Tuubaa moom la tolloliwut ak kenn, te loolu suñ borom la soob mu xamal ko ci lu mu xamalut kenn. Suñ borom la soob, ndax Yàlla la soob mu def sëñ Tuubaa ni mu ko def. Ndax damay wax ni 100 000 yonent yi fi ñëw ak 20 000 yonent, seen nit ñañ amoon ku mel ni sëñ Tuubaa amu ci. Moo tax mu ni baha bi Allahul kiraamal xurra, suñ borom mi ko bind da koy puukarewoo ca kanamu gaa yu baax ya. Gaa yu baax yépp buñ dajee sëñ Tuubaa ne ci seen biir, suñ borom daf koy puukarewoo ci seen biir, di leen ko xëlantoo. Loolu mooy fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiina, Yàlla mi bind te rafetal lim bind moo def loolu. Loolu itam ku ci am dara looy sikki sàkk da ngaa jàngut tabaarakallazi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in xadir. Bi mu ne ala kulli shay'in xadir rek, tout est possible, lu ne mën naa ne, ndax Yàlla tëlewul dara te lu ko soob lay def. Waaw, faalun lima yurid la. Moo tax buñ naan nangam ak nangam mënta ne, da ngay jàpp ni ki koy wax daa amutum xel. Ñoo ko cay gëm it da nga xam ni jëfandikoo wuñ seen xel, waaye ginnaaw Yàlla mën na lu ne rek, lu ne mën naa ne. Waaw, bis boobee nag boo demee ci Mawaahibur Rahman ca tarjumaan ja, Sëñ Tuubaa nee na sun borom na nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi may dajeeg yow. Gis nañ itam fu mu bindal boppam ni sama roogi buy tàggoog sama yàpp yaram na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewe, ndax am na ko yonent bi doggali. Gis nañu itam mu wax ni ci xasida def tawassul ci xamsatu rijal, yaa rabbana ilayka asku xaali bil Mustafa wa xamsata rijali seyxil xaws xaadiril jeylaani haisil ulumi wal irfani suma abi yasid al bastami aarifil mubajjalil humami suma tayfura ibnu Isa al ali suma abi xaamil xasali xaamisu maaruful karqi al jihbisil muqaddamil wali. Boo demee ba ci biir waay wa ihdir huma inda mamati xadal wax na nga leen teewal bu sama roog yi di tàggoog sama yaram. Ñooñee nag teewuñ ba sëñ bi room tàggoog yaram, ñu wàññi ko dellu fañ ne woon, ñoo ko gunge ba mu ñëw ci këram gi. Loola képp jaroon na màggal bis ba. Gis nañ itam faneen fu mu wax ni chakarani rabbi inda jundihi, sun borom sant na ma ca kanamu armem ba, raamu siyaarati min indihi, ñoo ngi ñaan sun borom jóge foofee sun borom ñëw siyaar si ma. Te jël jàpp naa ni barab bi mu tëdd rek la. Sëñ Moussa daana ko waajal itam ci mbale def bu jub see mu buub dëkk bi, ndax naa dafa bëgg gan ñooñu bu ñu ñëwee fekk dëkk bi set. Daani ku fi setal luy tolloog tàggum piccum perantaan suñ borom far say bàkkaar. Yooyu moo taxoon sëñ Moodu woote bis bi. Daf daan wax nag ni ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma te ñëw. Daana wax ni itam képp koo xam ne dangaa yor loo may jox te am mbokkum taalibe mu bëgg a ñëw te yorut paas, jox ko ngeen ànd ñëw. Soxlawuma alal ji, rooyi laa bëgg ñu fanaan si Tuuba. Waaye tegoon na ci nag ni yitte ju jar bañ a fanaan Tuuba guddi ki ashrina muharram sun borom sàkku ko. Jenn yitte ju la mën a gàllankoor ba teelaa fanaan si Tuuba sun borom sàkku ko. Ndax bu fekkee alal ngay sàmm, bu dee dikkee danga ko fa bàyyi te dee.
Te nit ñi ñaare sàmm alal dong mooy tey ñu mooy sama jur gi awma ku ma ko battaleel, wala sama place bi nangam ak nangam, yooyu nangam ak nangam. Waaye guddi goo xamante ne nii ku ca fanaan ñu far say bàkkaar, fu ko waaye xam jar na sol dalli weñ bàgg ca, ndax ëllëg lu la naqari ci sa bopp bàkkaar la ko teg. Waaw, yii ñuy def, ibaadaat yi ñuy def ak maslaa yi ñuy def suñ biir yépp mooy bëgg a raxas ci ay taq-taq. Boo amee nag ku la mën a assuré ni la guddi gi boo ca fanaanee ñu jéggal say bàkkaar, war nga ko caa dem. Te damay ne ñett laa ci xam yu leer, muy guddi gàmmu, Sëñ Tuubaa ko wax, moo ni ku ca fanaan sun borom jéggal la, moo ni ku fanaanee màggal guddi gàmmu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa ëmb dee su ko teggi. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Laylatu xadar sun borom a ko wax, xayrun min alfi sahrin, waaye yombut a xam. Guddi gii sëñ bi fanaanse, parce que damay wax ni jaamu Yàlla kenn mën naa wecci mooy Yàlla kenn, ndax Iblis ma mooy Aadama ma mayoon sun borom ba mu ko dëkkalee àjjana te laal garab dong la def, garab gi la ko doon tere bu ko laal mu laal ko mu génne ko, moo nu indi fii nu nekk. Ñu jàpp ni jaamu Yàlla kenn guñ nangu mën na noo delloowaat fañ ne, te li ñu jàpp ni buntu yërmande la boo xamante ni nii sun borom moo nu ko wàcceel ngir bëgg noo dimbali. Noonu it nu war a góorgóorlu nag ci fexe ba neex a dimbali, te mooy fi nu joxoñ nu jaar fa. Bis bi itam sëñ Moussa daf ko wutaloon aw defin, wootewu ko noonu rek bàyyi nit ñi kenn ku nekk nekk ci la la neex. Daa wax ni jàng Alxuraan, jàng xasaayit, istixfaar, salaatu ala nabi, togg aw ñam jox ko bindee fi Yàlla yi, ñi am doole dimbali néew ji doole yi, boroom xam-xam yi laabiire ñi xamut, jokk ak bokk, yii la waxoon. Tàmbali woon ca itam aw defin ci njiital sëñ Masamba, mooy daa wut ñeenti nit ñoo xamante ni ci biir barabu sëñ Tuubaa bi la ñu dugg, koñ bu ne kenn cay toog. Kaamilu Alxuraan lay tàmbali ba xatmu ko, kenn ku ci nekk wut 12 yoo xam ne ci mihrab bi la ñu nekk, kenn ku ci ne da nga wut tàmbali kaamilu Alxuraan Baqara ba xatmu ko. Mu wutaat yeneen 12 yoo xam ci biir jumaa ji lay ne, muy 28 kaamil yoo xam ne lim ba sëñ Tuubaa rek xam la ko ci suñu borom dëxëñal. Mu wut kuy jàng jës bu, muwaahibu, muxaddimaat ak miimiya, wet gu ci ne, koñ bu ci nekk ñu koy jàng, ñi ci des nekk ca lañ nekk ci lu baax. Noonu yi la ko doon màggale. Njaboot gi mu fi bàyyi gannaaw bi itam noonu lañ ko doon taxawale ci njiital sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Taxawaayu sëriñ Cheikh bu ràññiku nag moo tax ñu naan màggaluk sëriñ Cheikh. Defe gi ñu koy defee Daaru Xuddoos itam tax nit ñi naan màggaluk Daaru Xuddoos, waaye màggal gi sëñ Cheikh moomu ko, Daaru Xuddoos moomu ko, sëñ Moussa mi ko sos moomu ko, sëñ Tuubaa lañ ko sosal. Ku jàpp ni bokkoo ci, yaa ci génne sa bopp. Sëñ Tuubaa rek lañ koy defal. Sëñ Tuubaa nag jenn jëmm la, benn rek la, waaye tolloole wuñ ko nag. Benn taalibe bu ko tollooleeg sa morom amul, ndax sëñ Tuubaa yëg-yëg la. Buñ ko doon jàng ci ay texte mu doon di bind, da nga ni ñoo bokk benn bind yuñ mokkal, waaye yëg-yëg la, moo tax tolloole wuñ ko. Da nga ci gis koo xam ne mën naa naan ndox mu tàng te du ko yëg, te sëñ bi rek kay tax. Gis koo xamante ni bu laaleeb kaas léegi yëg ni tàkk lakk na. Gis koo xam ne mën naa tibbi xalti, sëñ bi dong la. Gis koo xam ne mën naa summi mbubbam ak la ci biir mbubb ma lépp mu muñ ko jox la ko. Gis koo xam ne mën na laa jox 5 dërëm ba pare ni la delloo ma 3 dërëm yi, te sëñ bee tax. Kon tolloowuñ ci ay yëg-yëg. Loolu rek la. Moo tax bis bi bis la boo xamante ne ni taalibe yi sëñ Tuubaa yépp ko bokk. Jamono nag andi na aw melokaan, muy lii nga xamante ne ni Yàlla dogal na moo xew, muy wopp joo xamante ni lëmbaaji na àdduna, mi ngi ci biir réew mi. Boo demee sax ci réew yi ëpp doole ci àdduna bi, seeni xar kanam a ngi ci suuf ndax jaaxle. Wopp ji ëpp na leen doole, mënuñu ci dara, ndax buñ demee ba amut saafara su dul raxasal say loxo, saañal sa gémmiñ, toogal, loolu dum paj. Te foofu la jamono toll. Loolu nag tax na kii fi nekkal sëñ Tuubaa di sëñ Muhammadul Muntaqa jox ndigal sëñ Ahmadul Muxtaar ni ko màggal gi nañ ko defee ni dëppoo ak ni jamono ji tërale. Fekk nag ka doon nas muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ci nasin wu aw yoon woo xamante ne ni dara ci àdduna amu ci wàll, Yàlla rek la, sóoraale woon na yooyu yëpp, ndax lam digle woon jamono mënta naqari ba mëneesu ko, ak nu jamono mën a demee mënees na ko. Ndax damay wax ni buñ toogoon ba timis ñu wax ci rajo jumaa ji ni sëñ bi nee na ngeen fàttu seeni biir yi nekk, keroog lañ gën a man li sëñ Moussa santaane woon, ndax mooy jàng Alxuraan, jàng xasida, istixfaar, salaatu ala nabi, Te loolu rek la santaane woon ni nañ ko defal Sëñ Tuubaa. Waaw, ni woon it nañ ko defee ci fii fi barab bi, ndax daa wax ni sëñ bi nee na def lu baax fépp la baaxee, waaye Tuubaa la gën a sakkane. Loolu moo tax nii ñu ko defee ñu defoon. Moo tax toujours léeg-léeg sax nga di sa nit ñi ñoo xam ne dañuy wóote ay gisin, ñu jàpp ni bu ñu baasut jànkat newut ca biir, nit ñi dajaloowuñ, màggaluñ, man leen loolu aw ñambaas la. Ñambaas bi nag lañ teppi, waaye séer bi kenn lalu ko. Ñambaas bi ci boppam moom lañ teppi, ndax jamono laajatu ko. Jamonoy xuus moom kenn duñ la sa séer bi daa gàtt, ndax loo ko aj doyut. Foofu la jamono toll. Foofu moo tax sëñ bi joxe ndigal loolu. Kon noo ngi fàttali mboolem bokk yi nga xamante ni ñoom lañ seqal yëf yi, ndigal lii sëriñ bi wax na ko bàyyi xel. Kon am na ay gàllankoor yoo xam ne jamono ko indi, nañ ko nangu tey ñaan suñu borom mu teggi ko. Noo ngi taxawlu foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha.